Ko te di la ko leeral mooy àdduna dafa metti, wut dafa metti. Boo siiwee di nga dégg lu ne, di nga gis lu ne. Man xam nga lan laa déggagut ci àddina? Dafa lal sëram ci tabax te am na jëkkër, loolu rek laa déggagul. Man dégg naa lu ne ci àddina. Barki Dembo Njaay rek lañ taf sama vidéo, lañ taf di wax lu nekk. Maam Ndiaye Savon moo publier Zal Mbaye. Man damaa xam Zal Mbaye lu mu def lu bon ba ma war ko mën a publier. Man damaa xam lu bon, man duma def lu bon, duma wax lu bon. Zal Mbaye, yow bu dee xam nga ma, xam nga ni man Maam Ndiaye Savon duma wax lu bon, duma def lu bon, te man Maam Ndiaye duma yàq sama nawle.
Maam Ndiaye, doguma la, Yàlla dee dog. Xam nga, xam nit ki xam jikkoom ko gën. Damaa xam sa jikko, xaw ma sa jikko laa xam. Naa yow livre, yow mii toog, mën naa bind ci yow livre. Yow loo def nekk suñ ne ma maam moo ko def, xam naa li nga def ak loo deful. Maam danga maa jël tegoon ma sa place boobu bu gën a lay maag ñëpp nag am foo ma teg. Baam bi démb dañuy waxtaan, ma ne ko baam bi ne ma daal ba maam ñu ngi koy takkal ci vidéo bi. Maye leen bu kenn dugal maam ci waxu vidéo, ndax maam du jomb na yàq Zal Mbaye.
Xalaatuma ko.
Yàq man yàqu man su ma doon yàq maam, maam yàqu na. Man ak maam séqunu yàqante. Vidéo bi na la ci Sénégalais yi génne te xam ne sa loxo takku ci. Keroog bi ñu la ko aar, keroog bi ñu la ko Kumba Ja wone ci nga koy doog a gis. Yow mosoo gis ay vidéo. Man loolu ku ma tegal kaamil ma waat ne yow Mame Ndiaye mosoo gis ay vidéo. Mais sénégalais nag ñoo baax, ñoo baaxoo lool. Bu wax amee ku ci nekk day jël ton bu nekk.
Parce que jote nañu man ak yow, loolu la ñu mën a wax. Jote woon na, waaye sénégalais nañu xam lenn. Zal Mbaye, man ak yow bu ñu jotee tey ji, yow mënoo maa waxal lenn loo xam ne dañ may xeeb. Man tamit la même chose, mënu ma la waxal lenn dam may xeeb. Zal Mbaye, bi ma la xamee ak léegi bu matee 3 ans ci la yam. Mais tey jii la ma ànd ak yow ak la ma kaf ak yow, la ma reetaan yow, ànd naag nit depuis xale te séquma ko ak moom. Jàmm laa séq ak yow, salaam laa séq ak yow. Bu may dem yóbbu la, lu ma xam wax la. Seytaane nag waxul dëgg, waaye yàq naam xel. Man Maam Ndiaye nag, li may wax chaque jour rek, barki Seydina Muhammad, man duma def lu ñaaw, duma wax lu ñaaw, te duma yàq sama nawle. Te bis bu ma naree yàq sama nawle, man Maam Ndiaye Savon boobu, yàlla na ma Yàlla toroxal. Zal Mbaye, yàq sama nawle ak liggéey doomu aadama laa yemale. Zal Mbaye, man Yàlla damay fay sama xol ba koroog yombal xiyaam. Yàlla damay fay sama xol ndax ànduma kenn ci àndu naa féq.
Man mi la xam démb, xam la barki démb. Xam naa ko.
Ba ma naree génn nag wax yàgg na, nit ñee ma tee.
Di wax, waaye man xam naa ne bu dee man ak dong, bu dee yow ak yow dong, xam naa ne dooma yàq àdduna.
Moo ko def. Waa Zal Mbaye, su ma la yàq sax day fekk ma xamal la lu bon. Waa man buñ ma nee yàqal Zal Mbaye, lan laa la yàqee?
Sénégalais ñoo comprendre comme jote nañ man ak yow lii jot a am, dañ naan Mame Ndiaye moo yónni ay nit pour ñu def lii Zal Mbaye, pour ñu def lii Zal Mbaye. Loolu Mame Ndiaye du ko def.
Du ma def lu ñaaw.
Man xam naa Mame Ndiaye bu baax a baax, santa dimanche Mame Ndiaye du def loolu. Bi ma dégg teg bam bi dama Zal Mbaye, sénégalais ñu ngi tuumal Mame Ndiaye, may leen nañ bàyyi Mame Ndiaye te xam ne Mame Ndiaye bu doon moom ak moom ak dong, Mame Ndiaye man ak moom jote nañu de, waaye Mame Ndiaye daf maa bëgg, man damaa bëgg Mame nañu de. Tey jii ba ku ne jël yoonu boppam, waaye man damaa bëgg Mame Ndiaye, Mame Ndiaye damaa bëgg. Boo ubbee sama xol bi, Mame Ndiaye nga ciy fekk. Boo ubbee xolu Mame Ndiaye, Zal Mbaye nga ciy fekk. Mame Ndiaye du yàq Zal Mbaye. Nanu bàyyi loolu, nañu bàyyi jàng koy tooñ. Bambi bu dee mu ngi ci direct bi dina dégg na lii laa ko wax. Ma ne ko nanu ko bàyyi ñu koy tooñ. Bu dee maam dong, man Zal Mbaye ak Mame Ndiaye mu sequnu loolu, maam du ma def loolu ci àdduna. Sénégal nag moo baax, bu ñu la gisee tey jii nga commencé am foo teg sa tànk bëgg a dem, faaw ñu di la ay gàllankoor. Mais man du ma ragal. Man wax naa leen ko depuis ma nekk Mame Ndiaye, du ma ragal. Man at ma juddu ragal du tuuti, man du ma ragal mukk ci àdduna.
Mame Ndiaye de gaynde la moom, du daw.
Donc ne jàpp ma du ma xamoon temps train express bi indi ma ci réew mi. Fii laay nekk fii ba du taal ci fen du jóg ci réew mi. Dama fee dëkk, damay liggéey ci réew mi, dama fii prouvé kenn mënu ci dara.
Man daal Man daal li ma mën a wax daal moom mooy ñu bari gis naa leen ñuy direct taf naa Maam Ndiaye xamoon na ni Zal Mbaye lii la, Maam Ndiaye lii. Ma may leeral sénégalais yi, ma ne leen man du ma ànd ak ku bon. Te Zal Mbaye mii bi may ànd ak moom, yërmande laa ànd ak moom, ndax dafa amul ndayam, amul baayam, ñëw wax ma dis ma soxlaam. Maam Ndiaye Savon ma jël ko teg ci sama place. Wërsëgam moo jeex ci sama place, moo tax Zal Mbaye jóge fi. Li ma leen di wax sénégalais, ku ko mën a jàppale nga jàppale ko mu liggéey te Yàlla rek tax. Zal Mbaye, gis nga liggéey dafa metti, te Yàlla li mu am di ko séddale, kenn moomu ko. Ku dëggal sa bopp mu séddale la ko.
Amal fulla, amal fayda, amal personnalité. Li ma la mën a conseil, di la ko conseil, wax ju bon dëkkul fu mu jëm, fu mu jugee la cosaanoo. Mais l'essentiel daal, li ma la mën a wax mooy nga focus. Waaye fépp foo xam ne boo fa tegee sa tànk bi, doomu aadama xeeb la, bu fa teg sa tànk. Ndax Maam Ndiaye, man noonu laay doxee. Man fu ma dem ñu may xeeb, du ma fa dem. Zal Mbaye, man la ma yaree samay employé leer na. Man du ma dem fuñ ma woowul, man du ma dem fuñ may sibee, du ma dem foo xam ne ku ma fa gis doo ma nawloo. Dama réew nag ba nëb, sénégalais yépp a ngi koy wax, dafa beew, dafa yëg boppam. Mais li tax ma yëg sama bopp, man maa ko xam. Xam nga lu tax du ma dem fuñ ma woowul? Sama yoon nekkul ci kenn, du ma déggante kenn. Ku ma woo téléphone du ma la jël. Zal Mbaye mi leen na ko, ku ma vocal du ma la tontu. Ndax xam nga lan laay bañ? Sénégalais yi dañoo foo, la ñuy wax fii ak la ñuy wax fële du doon benn. Li ma la mën a wax nag mooy eggali sa liggéey, nga focus ci sa life. Liggéeyal, liggéeyal. Am nga droit nag génn leeral. Du man lii dañ ma ko partagel, xaw ma lan moo xew. Ndax man bi ma gisee vidéo bi, dama ne si manifestation bi la lii xewoon. Man loolu laa wax, parce que man gisuma vidéo, ñu ne ma montage la. Man bañ ma nee montage la, laa pare ci vidéo bi. Yaa ngi dégg? Waaye daal li ma la mën a conseil, di la ko conseiller mooy, xam naa ne nag sama dugg ci direct bi dina bett ñu bari, ndax boobu ba tey nit ñaa ngi ma, maa ngi ne damay génn wax, nit ñi ne ma bul wax, sa yoon nekk si, dugg na fi génn le. Ma ne leen nit bu dee benn fan sax nga ànd ko ak moom, tey mu nekk ci tolof tolof, tey soxla na yow nga jot ko. Te tey Zal Mbaye lii mu nekk ni, man bu fekkoon sama place la toog fii, bu boobaa ma écarté ba réew mépp xam ne maa mën sama nit. Ndax man Maam Ndiaye Savon damaa mën sama nit ba réew mépp di ko xam. Maa gën a pànk ci àddina, maa gën a bëri histoire, waaye nag sama nit dama koo mën. Te man du ma yàq sama nawle, te du ma fekke fu ñu yàqee sama nawle. Liggéeyal nga focus, lu dul Yàlla neen la, nga bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Man nag li may wax sénégalais, man Maam Ndiaye Savon, bis bu ma ci takkee mbaa ma laal ci, Yàlla na ma ko Yàlla wan balaa 2 jours ci dara jëy Sëriñ Fallu Mbakke mi ma yaakaar.
Maam loolu sénégalais nga koy wax.
Ndax man Alaaji Fallu rek laa yaakaar.
Sénégalais yi la xamul, sénégalais yi la xamul, ñoom nga koy wax. Man ak yow fréquente na, defandoo na lu ne ci àdduna. Loolu du man mi nga koy wax, loolu sénégalais yi ngay wax loolu. Ndax man xam naa sa jikko. Bu dee benn fan sax ànd naa ko ak yow, xam naa li nga capable ak loo capable, xam naa sa jikko. Man ku ma tegaloonu kaamil fi ma taxaw nii, ma waat teg sama loxo ne Maam Ndiaye bu dee laalewu, yëgoo ko sax, yëgoo. Man loolu biir na ma ne yëgoo ko. Man loolu leer na ma, yëgoo ko. Man lu boni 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 xam naa sa jikko, lu metti metti xam naa sa jikko, xam naa li nga sañ ak loo sañul. Sénégalais nag li may wax mooy bàyyi naa lépp ci loxo Yàlla. Sagam damaa judd ci farata Yàlla, sunna sama xam.
Dëgg la.
May jigéen bàyyi képp ku def vidéo boobu di takk Zal Mbaye, bàyyi naa la borom mbaar ma, Yàlla na ma Yàlla at ak moom. Képp ku def vidéo, bàyyi naa la ak Yàlla, Yàlla na ma Yàlla at ak moom.
Jeex na. Tàkk.
Leneen duma ko ci waxaat.
Nga eggaliwaat sa liggéey, du dëgg? Nga eggaliwaat sa liggéey. Ñi la bëgg te di la conseiller, ñi la bëgg te di la woo, ñu woo la, nga eggali sa liggéey. Lii mënul yàq dara ci sa liggéey. Waaye xam nga lan laay bañ? Bul topp wax ji di ci wax, parce que lii du dara. Tuuma yàgg na ci àdduna. Zal Mbaye fii tuumaal nañ fi ku ne. Man Maam Ndiaye Savon togg na nit rek di mën koy yàq, loolu rek lañ ma tuumaal. Tuumaal nañ ma lu ne ci àddina. Wut nag dafa metti, siw dafa metti. Yow yaa préféré nekk ci internet bi pour nit ñi xam la. Di nga dégg, di nga dékku, di nga gis, di nga dégg lu ne. La nongoloo wayoon, boo siiwee di nga gis lu ne, di nga dégg lu ne. Waaye nag man Maam Ndiaye, li ma lay conseillé mooy lépp loo xam ni dañ la koy waxal, buñ la ca fekk. Lu lay manqué, buñ la ca fekk. La nga xam ne buñ la ca gisee xeeb la, buñ la ca fekk. Loolu rek laa lay conseillé. Maa ngi lay bàyyi nga eggale. Di courage, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Alaaji Fàllu Mbàkke aar, làq la fu yàq yeggut ci darajey Sëriñ Fàllu Mbàkke. Man mii bu dee man nga doon liggéeyal te Yàlla rek tax, ñaanal naa la ci xol bu sedd gu na la sénégalais yi bàyyi nga liggéey fukki sal.
Na kontaan naa, jërëjëf.
Baax.